Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Abdul Karim Mbàkke moom Cheikh Mamadul Fadal fas yéene gën a feddali laxasaayam ci liggéeyal Cheikh Mamadul Fadal ci alxuraanul karim. Loolu nag tax na mu bëgg a yaatal kaamil bi nga xamante ne bi bindoon na ko ci atum 1974.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, bokki taalibe yi, bokki jullit, bokki Sénégal yëpp ak bokki fépp rek fu dul Sénégal. Li waral bi ak waxtaan wi nag mooy kaamil alxuraan bi nga xam ne dama ko bind, Abdul Karim Mbacké mu Alaaji Fàllu, te ma bindoon ko 74, 1974.
Kaamil boobu nag, mbokk yi, mu jox ndigal Serigne Moustapha Gueye di imprimerie Cheikh Ahmadou Bamba nekk fii ci Touba ñaari étage ngir mu yaatal ko ci àdduna wërngal këpp.
Joxoon ko sëñ Moustapha Gueye mii imprimerie ci Amadou Bamba. Mu doon nag téere boo xam ne moom ak man mi ko joxoon, liñ bëgg mooy mu yaatu, tasaaroo ba ñëpp mën cee jot, ndax jàngal Alxuraan moom gannaaw saa bu ne dañ koy gën a soxla, moom mu yàgg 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 dañ koy gën di soxla rek.
Moom Serigne Abdou Karim Mbacke di xamle ne Serigne Moustapha Gueye dong la jox ndigal ngir mu yaatal ko. Loolu nag mu koy bàyyiloo xel mboolem ñi nga xamante ne bii naroon lañu ko piraat wala ñu def ci dara lu dëppawul ak ndigal.
Téere bi nag lañ moo nekk nii, moom lañ leen di wan nii. Lu mel nii ma bind ko, mu jaar ci sëñ Moustapha, ñëw ci taalibeem bi di sëñ Moustapha Gueye. Nu ngi ñaan bu ko kenn sottiwaat te amoo ci ndigal. Nit lu mu bëgg te bëgg ci barke da koy jaarale ci yoon. Loolu ñuy wax pirate yeeg ak di soppi kii yooyu, bu ko kenn def ci téere bi de. Waaw, bi ñuy def bi bokku ci téere bi, bokku ci. Ku ci def te jaaroo ko ci fi nga ko war a jaare, loolu doo ci am dara.
Ndigal loolu mu jox Serigne Moustapha Gueye nag, sëriñam bii di Serigne Moustapha Mbacke Mohamed daal di ko rafetlu lool ba yëkkati kàdduy cant ak gërëm jagleel ko borom makaarimal axlaaq.
Boo demee nga ànd ak sëñ Moustapha gi, nga santal ma ko bu baax sama maam, te ne ko nanu dolli ay ñaan, noo ngi bëgg ci moom bu baax. Na ngeen fa dem wax ko ne ko kaamil bi ki mu ko jox ci samay njaboot la bokk, ci samay jëwriñ la bokk. Sant naa ko, gërëm naa ko bu baax. Teraanga ju rëy jooju mu joxe nag, di talibe yi bari bari, mu teg ko ci loxo sëñ Moustapha nag, man mii la ko defal. Maa ngi koy sant di ko ci gërëm, di sàkku it muy dolli ma ay ñaan fu mu toll.
Mbokk yi, téere baa ngi loolu, mën ngeen koo am fii ci imprimerie Cheikh Ahmad Bamba ak yeneen xeeti kaamil alxuraan. Ngeen mën faa am itam ñaari kaamilu Sëriñ Abdoulaye Gaye yu am solo bi ñu ràññetle xumus yi ak xaasar yi, waaye beneen bi nga xamante ne da ngay ràññetle sumun yi, isib yi, rubon yi, nisif yi ak sujjóot yi, saar yi yëpp itam mu lay won numéro bi mu tollool. Mën ngeen koo am fii ci imprimerie Cheikh Ahmad Bamba ak mbooleem téere xasaay yi Sëriñ Tuubaa def ci tagg, julli, ñaan. Waaye imprimerie Cheikh Ahmad Bamba, yéen ñi nga xam ne yéen a soxla ay carnet de facture, carnet de reçu, carte membre, photocopie couleur wala noir et blanc, affiche yu mag wala lépp lu soxal wàllu imprimerie, ñëw leen fii ci Touba. Bu ngeen jugee jumaa ja jëm corniche su Madiana, mi ngi lay féete ci sa ndeyjoor ci ñaari étage. Ngeen mën a woote ci 77 631 13 55, 77 631 13 55.